أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Ñu ngi tàmbali di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci mbokk yi ñuy déglu ak ñu seetaan fu mën a nekk ci àdduna si. Ñu leen di ziyaare te di leen ñaanal te sàkku ci yéen ñaan, te ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm ni mu bàyyee ci jàmm. Di tàmbali ziyaare bi ak ñaan gi nag ci sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Sant Cheikh Amadou Fadal mi ma boole Serigne Touba, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko sago te nu fekkee ko te ànd ko moom. Noonu lañ ko ñaanalee njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal islam bépp, di ko ñaanal Sénégal ak Italie ak Côte d'Ivoire gi ñu nekk ak adduna sépp, ci barke Borom Touba. Di siyaare Cheikh Abdou Baraka, suñu xalifa, suñu sëriñ nga xam ne mu ngi foofu ci Italie, ñu koy ndokkeel bu baax, di leen ci ndokkeel, di ko siyaare te ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla dafa dogal li ngeen ko xamee lu ëpp 10 at ak nangam ci gannaaw, bisu 25 décembre yéen da ngeen ko yàgg a taxawal, muy bisu xasaayid, bisu alquran. Ngeen bokk ci ñi ko njëkk a taxawal ci àdduna si, nga xam ne ñu bari wala ñu koy def ci àdduna si, foofu ci Italie ak ci Europe ak Amérique ak Afrique ak fépp, yéen lañ ciy roy, ndax yéen ko njëkk a def foofu ci Zingonia. Mu law ba jur bisu xasida yu baree bari yi nga xam ne mi nga am fu ne ci àdduna si léegi. Yàlla dogal nag ngeen ko xamee at mu nekk mu daan ci ñëw seen mbaax, daan fa jokkale ay kàddu. Waaye Cheikh Mountakha, ni ngeen ko xamee ci mbaaxam itam, dafa am liggéey bu mu sas fii ci Côte d'Ivoire. Te liggéey booba maa ngi fi ñëw ànd ceeg sunu doom Cheikh moom Modou Awa Balla Mbacké, ñu gën koo xam Sëñ Modou Kara, moom Cheikh Amadou Moustapha, moom Cheikh Amadou Bachir. Sëñ bi am lu muy sas fii ci Côte d'Ivoire, ñu war ko fi dox si. Yàlla dogal itam fii ci Côte d'Ivoire ñoom dañoo organiser ba am taxawal mbootaay goo xam ne ñooy saytu islam bi fii ci réew mi, ñu tuddee COSIM, Conseil supérieur des imams des mosquées et des affaires islamiques en Côte d'Ivoire. Ñooy toppatoo affaire diine bi, ñoo koy saytu. Daanaka mu dafa xaw a nekk équivalent la ñuy wax ministère des affaires islamiques ci pays islamique yi. Donc fii pays laïque la, waaye ñoom seen organisation bi, donte organisation privée la, mais ñooy gérer lu jëm ci islam ak jàkk yi lu bare bari ci réew mi. Seen kilifa nag jokkoo woon ak Sëñ Modou Kara mi, Sëñ Modou Kara dox ci ay jéego ba jokkale ko sëriñ bi ba mu ñëw Touba, ñëw Sénégal, siyaare Touba, siyaare Massalikul Jinaan, siyaare Hizbut Tarqiyyah, dem ci jumaay Touba ji, daaray Kaamil. Yàlla dogal ba mu seetloo Touba ak li mu ci daan dégg, mu sàkku ci sëriñ bi mu tànnal ko ku ko teewal fii ci Côte d'Ivoire, ci biir seen COSIM boobu, teewal fi communauté mouride. Sëriñ bi ci ak baaxam ak yaatalam ak defam lu baax, xam ak xam gi nga xam ne moo jaboote ñëpp, moo war moo mën a liggéey loolu ñëpp, mu sant ñu ak sëriñ Modou Kara ñu ñëw taxawal ko ci liggéey boobu fii ci Côte d'Ivoire. Yàlla dafa dogal mbootaay googu nag ñu koy wax COSIM, dañoo ñuy def congrès 5 at yu nekk. Seen congrès ren bi ñu ngi koy def ci weer wi, le 26, 27, 28 ak 29 décembre. Te xam ngeen ne si suñu bis bii le 25 lay doon, muy gannaaw suba. Léegi man ma ñëw ci Côte d'Ivoire ci ndigalu sëñ bi, waroon bëggoon a suspendre quelques jours, 2 fan wala 3 fan, ñëw Italie ci bisu décembre boobu, le 25 bi. Waaye bi ñu ko seetee, ñoo xam ne ndigalu sëñ bi mooy prioritaire. Sëñ bi moom bu ko see joxe ndigal, dañuy bàyyi lañ doon def lépp ay ndigalu sëñ bi. Bi ma ci waxtaanee waa daara ji nag, ñu ne ma daal kon dañ may jéggal teew gi ren, teew physique bi, mu ñëw ci ndigalu sëriñ bi, ndax mooy prioritaire, ndax sëñ bi moom mooy Sëriñ Touba, te lu mu wax rek dañuy bàyyi lañ doon def lépp, ñoo defal ko nekk ci lam ñu digal. Ñu kon ñu teew physique bi ñu bañ koo def foofu 25 bi, waaye ñu jéem a ut li ma ne wax sànq par la magie de la technologie, par image, ñu toog fi jéem a tënk ay kàddu rek barkeeloo ko ci bis bi nañ ko daan defee ci ak teew. Loolu moo waral ñuy jéem a sànn kàddu yi. Kàddu yi ñaan seen dem nag jekk da ngeen ko daan yombal, ndax daaw la ñuy wax waxal ñu ci nangam, dañ daan wax tànnal sujet bu la neex rek nga wax ci. Donc def dañ ko ci ay yoon, une dizaine de fois, ay yoon yoon yoo xam ne macha Allah, mel na ne message ba daan na jàll, donte wax ji leerul, xam-xam bi bëriwul, waaye yéene ji rëy na, daan nañ nab nabi ba loolu daan jàll. Léegi nag moo tax tey jiitam daan bëggoon a baaxantal noonu rek, tànn ñu waxtaan ci mbirum bennoog taalibe yi, bennoo gi ñu war a nekk benn, bennoo gi ñu war a nekk benn, def ko muy thème d'actualité, te thème la boo xam ne lu war a am la te lu mën a am la itam. Waaw, bu ko defee ñu doon ci xalaat, génne ci yenn xalaat rek yoo xam ne kon waxtaan bi dañ ko tënk daanaka ci ñeenti point. Bu njëkk ba mooy dañoo war a bennoo, dañoo war a bennoo, darura la, c'est une nécessité, dañoo war a nekk benn ndax ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk ci kuñ ko bëgg, ñoo bokk nuñ ko bëggee, kon dañoo war a def suñu lépp benn.
Ñaareel ba mooy naka la ñuy def ba bennoo. Loolu itam ay xalaat génn ci yoo xam ne lépp mi ngi suñu disposition, ay jëfandikaay yoo xam ne bu ñu ko defee benn dana mën a gën a jàppandi. Tey xëy na wax ji ñu ngi koy wax, ñu ngi ko waroon a wax ci Italie, waaye ñëpp koy moom, ndax wax la joo xam ne day nekk wax ju général joo xam ne ñëpp ko war a jëriñoo. Kon war gu bennoo war, ñu war a nekk benn, moyens yu ñuy fexe ba bennoo. Ñetteel ba leneen mooy njëriñu bennoo mooy lan. Bu ko defee ñeenteel ba mooy point bi ñuy tëjee rek, dal di ñaan, ndax bëgguñu leen tëye lu yàgg ndax xataayu jamono ak yitte yu bari yi. Kon bismillah, dañuy daal tàmbali wax ne ci point bu njëkk bi mooy daruratul wahda, maanaam lu tax benn war a nekk benn ci ñun taalibe yi. Waaw, mooy loolu dafa bari ndax li lépp ñoo ko bokk. Te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma dana wax ne ay nit bu ñu bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo, mënuñu koo séddale, kenn mënu ko jël bàyyi sa morom, dañuy rafetal bokk, dañuy rafetal bokk. Te loolu mooy réew mi, loolu mooy islam bi, loolu mooy diine ji, loolu mooy bokk gi. Kon diine ji nga xam ne moo ñu boole muy taalib murid gi ak islam bi, ñun ñi taalib bi bokk ci, dañoo def suñu lépp muy benn. Ndax da ngay wax ne ñoo bokk fu ñuy dellu mooy islam ak murid gi, te islam, murid mooy lislaam, murid mooy lislaam, mooy discours Sëñ Tuubaa bi, alxitaab li ma tuddee alxitaab alxadimi, li Sëñ Tuubaa wax, li ñu Sëñ Tuubaa woo, yaa ahla barri, yaa ahla baxri, uju li barri baxri saxaay. Appel boobu mu def nga xam ne nit ñeeg jinne yeeg malaayka yeeg jën yeeg picc yeeg ñëpp ngi ci, loolu lislaam la ko judd, la ko di lislaam la woote, jaamu Yàlla la woote, liggéey la woote, benn la woote. Kon référence bi ñuy dellu ñu ñëpp ñoo ko bokk, muy dellu ci islam, dellu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dellu ci alquran. Ñetteel ba mooy fii ñu toll islam yëpp ñëpp dañ ko attaqué fu ne. Islam moom dañ koy xeex xeex bu ne, xam ngeen ko foofu ci réew Europe gi ngeen nekk ak Afrique gi ñu nekk ak organisation yu bari ngi fi, bëgguma tudd ñenn, waaye xam ngeen ko, ñuy xeex islam, xeex diine dafa bari lool te forme yi bari. Donc islam ci boppam lañu visé benn. Ci biir islam ñu visé soufisme, nga xam ne mooy daara yi nga xam ne ñoo am ay sëriñ, am ay wérd, am ay sëriñ, am ay daara, mooy soufisme. Moo xam murid la wala tijaan la wala xaadir la wala naqshbandi la wala rifaa'i la wala ahmadi, tariq turuq yi gën a xam nañu toll. Ñu ngi dañ leen visé ci biir, lu leen leen di collé. Am na ñu dem sax daan ay yéefar lañ, du ñuy jullit, nangam nangam, dañuy jaamu ay nit, lu ne wax ko loo xam ne ay tuuma la ak wax lu leen neex ak nangu ñàkk a nangu Yàlla dogal. Kon soufisme ci boppam la ñu attaqué. Gannaaw bu ñu attaqué islam, ci biir soufisme ñu attaqué murid yi boole ci, nga xam ne ñëpp la ñuy attaqué, waaye dañu jàpp ne murid ñoom lañ ci gën a ciblé, ndax leen Yàlla defal, Yàlla may Sëñ Tuubaa, dafa am ñoo xam loolu neexu leen. Ñooñu nag seen xol cee dagg ba ilaa yawmi diin rek, ndax Sëñ Tuubaa coom xamoon na bokk ko ne quluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baaba. Loolu moom naka jekk dafay yàgg. Kon sabab yooyu war naa tax ñu def suñu lépp muy benn. D'abord ñoo bokk fu ñuy dellu, ñoo bokk fu ñuy référé wu, ñoo bokk fu ñu wéeru, ñoo bokk kilifa, te li ñu bokk mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, kenn mënu ko jël bàyyi sa morom, kon nañu ko war a def muy benn. Te murit gi moom foo murite ak foo duggee rek ci benn sëriñ bi la am, muy Sëriñ Tuubaa. Am nay bunt nag, ku ne mën nga jaar ci buntu ngir jëm ci, waaye ci kenn lañ jëm. Te xam ne ne buntu kenn du ci taxaw, kenn du ci dëkk, da nga cay jaar pour dugg la génn. Kon ñëpp ku ne nga am sa buntu boo jaar jëm Sëriñ Tuubaa, waaye fi ñëpp jëm mooy Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdou Lahad newoon na koo xam ne bu nga amatul murit amut, te boo amututoon murit dootu am, kon kooku bu ñu waxul du yaa tax, te kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Murit gi mu ngi wax Sëriñ Tuubaa tax, ndax moo indi une lecture, jàngin ak dégginu islam, wan ñu ko suñu mag ñu baax ñi, suñu waajur yu baax, suñu maam yu baax ñi, suñu sëriñ su baax sa, doon boroomi xam-xam, doon boroomi juddu, boroomi jikko, nangu li mu woote ñu fekk topp si. Loolu moo law ba indi lii lépp. Kon dañoo war a nekk benn. Ni ñu war a nekk benn nag, am nay moyens yoo xam ne ci gàttal, ndax point yi mu wax lu ci ne mën nañ cee wax lu baree baree bare, muy bokk bi ñu bokk fu ñu dellu, bokk diine gi, bokk école bi, bokk mazhab bi, bokk nekk ay suufi, bokk nekk ay taalibe, bokk nekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk foo mën a jokk ak foo mën a duggee ci Sëriñ Tuubaa la ñuy jofee. Kon benn référence bi lañ am, benn mashrab bi lañ am, benn marja bi lañ am, muy Sëriñ Tuubaa. Kon war nañu mën a nekk benn. Moyens yi ñu koy defee nag bari na, dama ciy tënk yenn rek, dama ciy tënk lu mat daanaka ñeenti moyen. Waaw, ñeenti moyen yoo xam ne juróom sax la, juróom yoo xam ne bu ñu ko defee dana gën a yombal bennoo gi. Te war commencé foofu ci Italie, bu ba expérience bi lawee, mu fexe ba yaatal ko ci àdduna si, ci biir Sénégal ak ci biti réew yi ñu nekk lépp, ba ci Côte d'Ivoire gi ñu nekk. Nga xam ne au passage maa ngi saluer di wane ne fii ñu nekk ci Côte d'Ivoire, Yàlla dafa dogal kër gi ñu nekk di Treichville ci Abidjan mooy kër gi Sëñ Tuubaa njëkk am à l'étranger. Itam kon dañ ci ndokkeel waa Côte d'Ivoire gépp, di ci ndokkeel waa réew mi au passage. Moyens yi ñu war a nekk benn bari na lool, te yépp ngi suñu disposition. Yomb na lool, waaye nañ ko jëfee te sellal ko te sëriñ bi tax. Bu ñu ko defee rek dana mujj ba activité murid yépp nekk benn, ak commencé par Italie gi ñu nekk. Loolu moo di li ci njëkk mooy alxuraanu karim. Alxuraan ji alxuraan la, ñoo ko bokk, kenn mënu ko séddoo. Amul alxuraan yi Zingonia ak alxuraan yi Milano ak alxuraan yi Ravenna ak alxuraan yi Roma wala alxuraan yi Dakar, alxuraan yi Touba, alxuraan yi Abidjan, ab jenn alxuraan ji.
Moom lañu wàcc woon ci sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy jàng, moom la ñuy jéem a dégg, moom la ñuy jéem a firi genn alxuraan jee. Waaw, te sëñ bi ne woon na alxuraan jooju mooy sama diine, kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Alxuraan mooy sama téere, mooy sama diine, mooy sama wéttal, mooy sama lépp. Beneen ba mooy xadisul nabawi sallallahu alayhi wa sallam, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waxtaan waxi yonent bi, xadis yi, xadis moo xam xadis nabawi la aw xadis qudsi, ñaari façon xadis am. Xadis nabawi mooy xadis boo xam ne yonent bi ko wax, wax araf yi, wax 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 ja. Xadis qudsi mooy boo xam ne Yàlla da koy solo maanaam mu wax ko ci ay waxam, maanaam sens ba la ko Yàlla jox, waaye wax ja wax sallallahu alayhi wa sallam. Xadisu nabawi nag wax Yàlla la, moo koy sol yonent bi, mu nettali ko, dañ ko waxee. Alxuraanu karim Yàlla koy sol yonent bi, mais day jaar ci Jibril, wax yi lay doon jaar ci Jibril ñëw ci yonent bi, yonent bi nettali ko. Xadis nag yonent bi Yàlla da koy jox, da koy sol maanaam bi, mu wax ko ci làmmiñam. Xadis qudsi wax Yàlla la, waaye moom da koy sol maanaam bi, yonent bi wax ko ci làmmiñam. Loolu mu ñu tuddee ahadis nabawiya wala ahadis qudsiya aw ahadis nabawiya. Waaw, kon loolu muy sunna. Sunna ci alxuraan ci boppam mooy masdar bu njëkk bi, source bu njëkk bi islam. Beneen bi mooy li ñu tuddee sunna. Sunna mooy lan? Ñu bari ñu koy tuddee sunna, sunna mooy xamuñu luy sunna. Sunna ci gàttal rek mooy ñetti mbir: ma sadara an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Lu génn ci yonente bi, lu yonente bi wax, nga xam ci lañ ko solo mu wér, muy ay wax wala ay jëf wala ay validation, lu ay nit def ci kanamam validé ko, kooku day nekk sunna taqririya. Kon sunna mën na nekk sunna qawliya, wala mu nekk sunna fi'liya, wala sunna taqririya. Sunna fi'liya mooy lu mel ne julli yi. Donc li may wax ci moyens yi mën a nekk benn, ci njëkk mooy alxuraanu karim, ñaareel ba mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna soosu mooy ahadis yi ak jëfi yonent bi. Mooy sunna ni ñu koy xaajalee, dafa am sunna qawliya, sunna fi'liya, sunna taqririya. Sunna fi'liya mooy yonent bi wax, li mu wax xadis la, mën na nekk xadis qudsi, mën na nekk xadis nabawi, wala mu nekk sunna fi'liya, lu yonent bi def ñu roy ko ci, comme ni waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may jullee. Kon loolu sunna fi'liya la. Wala xudu anni manasikum ci xaj, waaw, loolu mooy sunna fi'liya. Sunna taqririya mooy lu nit def mu validé ko ci kanamam. Waaw, nga xam ne la waxoon Muaaz ibnu Jabal ba mu ko yónni Yemen, looy àttee? Mu ne ko damay xool ci alxuraan. Mu ne ko boo gisul, mu ne ko ci xadis yonent bi. Mu ne ko soo gisul, mu ne ko ma xalaat sama xalaat boobu, ma xool mag ñu borom xam-xam yi d'accord. Mu ne ko soo gisul, mu ne ko ma wéral sama xalaat boobu. Mu ne ko noonu baax na. Kon loolu da ko validé ci la mu te validé na ay at yu baree baree bare. Kon alxuraan ci moyens yi mën a nekk benn la. Xadis sunna si yonent bi mooy xadis yi ak sunna si ci liñ mën a nekk benn la. Xasida Sëñ Tuubaa yi ci liñ mën a nekk benn la. Xasida yi ak kuréel yi ak njàmbar yi dafa war a nekk luy boole, waaye warut nekk luy tàqale. Am na xew-xew xew foofu ci Italie, am na lu bari luñ ci xam, waaye damay wax ne ak kuréel boo ko jàkkaarloo moom fi mu ne kuréel gi doo xam ku ci sant Mbàkke, ku ci sant Faal, ku ci sant Jóob, ku ci sant Jaxate, ku ciy géwél, ku ciy tëgg, ku ciy rab, ku ciy maabu, ku ciy jéer. Taalibe Sëñ Tuubaa yi dañuy yëkkati xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu Sëñ Tuubaa boole na leen de fait. Loolu nag dañ ko war a extend, dañ ko war a yaatal, nga xam ne kon xasida dafa nekk amilu unsur tawxiid la unsur tafriqa, dafa war di boole waaye warut a xàjjale. Xam ngeen suñu dëkk bi Italie yu bari xew na fi ci bind xasida yi, guddi xasida yi, bis xasida yi ci xew, waaye yooyu yëpp xam naa ne ay xër la ak ñàkk a déggoo, waaye bu ñu ci waxtaan lépp mën na nekk benn, ndax lépp sëriñ bee tax. Xasida yi maam yi kenn defu ko ci bàyyi, kenn defu ko ci sëriñ, kenn defu ko ci Sëñ Tuubaa ko def. Sëñ Tuubaa mooy suñu lépp, mooy suñu baay, mooy suñu maam, mooy suñu sëriñ, te ñoom ñëpp ko bokk. Kon dafa nekk élément d'unification, mais warutu nekk élément de différenciation. Kon luy boole la nekk alxuraan di boole, sunna di boole, xasida yi noonu la war di boole. Ñaareel ba, ñetteel ba, beneen xalaat boo xam ne bokk na ci li ñu mën a boole, te fi ñu toll nii dana jafe, waaye lu baax day jafe, waaye buñ ci góorgóorloo taxaw ci rek mën naa bokk ci li ñuy boole. Loolu moo di màggalu Sëñ Tuubaa gi ñuy def Italie, ñuy fexe ba région bu ne def genn màggal. Objectif final bi mooy Italie gépp def genn màggal. Loolu moom pour le moment xañ na teel na, te boo ko waxee day mel ni gént la, waaye nag yoon yi foog nga gént, ndax lu ñu fi mës na capp ñaar mës a nekk. Waaye pour le moment, comme Italie dañoo am esprit décentralisé, Italie seen région yi daanaka ay état la. Yéen xam ngeen Lombardia, xam ngeen Emilia Romagna, xam ngeen Veneto, xam ngeen la Campagne. Région yooyu la bu ñu fexoon région ne bu ne def benn màggal, ba fekk ñu mën a fexe ba Italie gépp def benn màggal. Pour le moment dana jafe, waaye bu ñu ci xalaatee rek lu baax du yomb. Te la waaja waxoon ne impossible n'est pas nangam, ñun dañuy wax ne impossible n'est pas mouride. L'impossible n'est pas mouride. Pour ñu murid, tout est possible. Te bu ñu ko sàkk woon kon kenn tax ñuy def, lenn tax ñuy def, war nañ ko mën def benn. Bu ñu demoon Lombardia bi ñu nekk bépp day def benn màggal, Emilia Romagna gépp def genn màggal, Veneto gépp def genn màggal, Campania gépp def genn màggal, ba région Italie yi jeex. Kon kooku dana indi gën a force murid gi, dana mën a indi genn bennoo gi nga xam ne suñ ci taxawee dana mujj dem ba Italie gépp def genn màggal. Réew la nag boo xam ne, waaye buñ ci taxawee rek mën naa taxaw, mën naa taxaw incha Allah. Kon donc fexe ba def genn màggal ci région bu ne d'abord dans un premier temps, Fekk ñu koy mën a yaatal ci Italie yëpp. Waaw, lu jafe la, waaye lu baax day jafe. Ñetteel bu ñu fexe ba def benn banque murid, benn banque murid boo xam ne dañ koy boole murid yëpp, dañ ci bokk, jullit yi ci bëgg a bokk. Da nga xam ne dañuy wax ne un murid ci 5 euros, murid bu ne weer wu ne nga joxe 5 euros. Yomb na, ñëpp mën nañ ko, daanaka mën ngaa wax ne ñëpp mën nañ ko. Wala bu ñu ko defee, capital boobu ñu dajale mën nañ cee réaliser lu ñu bëgg, ndax ay milliards lañ ci mën a dajale. Ñaata nit yi millions junniy Sénégal ñoo nekk Italie? Te ni muy valable Italie, ni valable ci dëkk yi nekk vraiment comme dañuy wax ñu nekk Italie, loolu la ñu di proposé ñu def une banque mouride boo xam ne dañuy def un mouride 5 euros, una murid cinco euro yi, murid bu ne def 5 euros. Loolu bu ñu créé benn banque mouride moo xam ne ñu koy tuddee, mën nañ caa réaliser lu bare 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 bare, ndax financement moo yor mbir yi. Waaye te qui peut le plus peut le moins, te qui finance commande. Dañuy fexe ba kenn du ñu financé ko ñuy commandé, ñun ñooy financé. Te naka jekk ci loolu lañ nekk nag. Italie li ñu fi réalisé lépp amul benn dërëmu kenn bu ci dugg. Li ñu réalisé foofu ci Italie rek la ñu réalisé Sénégal rek la ñu réalisé ci réew yëpp, ñun murid yi ñooy dajale suñu ñaar ak suñu ñett ba réalisé ko. Moo tax nous sommes autonomes financièrement. Loolu nag bu ñu ci dolli woon def benn banque boo xam ne day nekk banque murid au niveau d'Italie gii ñuy wax, parce que comme nañu yéen ñuy waxal tey, waaye idée bi mën nañ koo yaatal ci murid yëpp. Murid bu nekk teg 5 euros weer wu nekk, suñu ko dajalee teg ko ci loxo yu wér, mën nañ caa réaliser lu bare bare bare. Kooku dana nekk facteur d'union boo xam ne solidarité bi suñu biir dana gën a yombal, réalisation projet dana gën a yombal. Nekk Sëñ Tuubaa yi ñu mën a war a muté, war ko def ko ci Sëñ Tuubaa, war koo fay daara yi ñu war a créer projet yi ñu sëñ sas ca Tuubaa. Dégg naa bu yàggul yi projet bu ñu sas waa Italie ci jumaa ji, ak projet jumaa ji bi sëñ bi engagé, ak liggéey wëri bi mos a commencé ci complexe Cheikh Al Khadim, nga xam du université, c'est complexe la, centre de formation la. Kooku mën na bu ñu defoon projet bi mën na caa financé lu bare bare ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mën nañoo wax ne ay moyens la yu ñu mën a tënk rek pour réaliser li benn taalibe yi. Léegi troisième point bi mooy rek pour bañ a guddal lool lool, ñu xam lan mooy njëriñu bennoo gi. Njëriñ moom lépp xam nañ ko, xam nañ benn loxo tàccu, te lu kenn mën ñaar a ko dàq. Te comme ñoo bokk li ñu bokk lépp, ñoo bokk sëriñ bi, bokk diine ji, bokk islam bi, dañoo war def suñu bopp suñu lépp muy benn. Su ko defee benn googu bu ñu ko defoon danañu gën a dimbale ci ñuy mën a dimbalante. Taawul coopération suñu diggante, li muy wax coopération verticale ak coopération horizontale. Verticale mooy li jëm ci sëriñ bi, xam ndigal lu sëriñ bi jóg ñëpp dañuy bàmm. Bu fekkee banque bi taxaw na, lu sëriñ bi tudd rek ñu dagg, lu sëriñ bi joxoñ rek ñu dagg, ndax boobu moyens yi taxaw na. Coopération verticale bi mooy suñu horizontale, mooy suñu diggante ñun taalibe yi, ku ci am soxla, ku ci wéradi, Yàlla xadar la, ku ci wàññiku, ku ci am loo soxla, ku ci am lu ñu defal, ku ci am jafe-jafe ak justice wala dara ñu taxaw ca. Kon la coopération dimbalante lay nekk suñu diggante, ak jàppalante gi ak xamante gi. Ndax bis bu ñu defoon listing, liste mooy recensé taalibe yi nekk foofu, ñu xam leen ñoom ñëpp rek, kenn ku nekk seen moyen, chaque mois kenn ku nekk joxe 5 euros, danañ ci gën a xamante, danañ ci gën a mën a dimbalante, danañ ci mën a saafara yu baree baree bare ci Sénégal ak foofu ci réew mi, ak daara yi ñu bëgg a sopp, yi ñu bëgg a créé. Ndax xam nga ne kër Sëñ Tuubaa daara la, te kër Sëñ Tuubaa itam ay jàkka la. Waj'al buyuutii kullahaa masaajida yaa naafi'an man laa yakuunu saajida. Waxoon ne sama kër yëpp, sama néeg yëpp def ko muy ay jàkka, def ko ay jumaa. Kon kër Sëñ Tuubaa bu ñuy def ko ne jumaa lañ fa njëkk a def wala jàkka, suñu paree doon fa def a jàngukaay. Loolee xaalis koy financé. Te bu ñu defoon banque bi ma leen di wax, dana ko mën a financé te coow du jib, duñu soxla kenn leen, duñu talal kenn loxo, dara du traîner. Waaw, bu ko defee léegi sëñ bi projet ca Touba jumaa ja defar kam ko bëgg a defaraat, yokkaat ga, yàkkaat yàkkali ga, problème mu mbënd ma, xam gis ngeen, dégg ngeen la mu ca def, problème mu napp bay refoulé ca jumaa ja la ko wër ak kër sëñ gaa yi Seex su baax su ko wër la lañ ca war def ci liggéey. Aménagement Touba donc de façon générale, financement la laaj bu sérieux boo xam ne bu ñu defoon lii ma wax danañ ci mën a jàppale ci sëriñ bi. Te it sëñ Touba lañ koy defal booba, ndax sëriñ bi mooy sëñ Touba, lu mu initié sëñ Touba ko initié, lu mu digle sëñ Touba ko digle. Kon daal loolu bokk na ci point yi nga xam ne mën naa nekk njariñ ci njariñu bennoo gi. Njariñu bennoo moom kenn ku ne da nga xam ne ko sa kër, kër gu jàmm am ñëpp déggoo, da ngay xam ne jàmm rek fay am. Waaw, kon loolu nag mooy walaa ci quartier yi, mooy walaa ci dëkk yi, mooy walaa ci réew mi. Kon yéen ñu nekk foofu te gis nga Europe boobu ngeen nekk, nga xam ne li Italie am am doole, nga xam ne région yi, région bu ci nekk moo ëpp ay réew ci suñu réew Afrique yi, dañoo boole Italie mu nekk benn. Yemuñ ci loolu, dañoo boole Union européenne, nga xam ne Europe yëpp lañ bëgg def benn dëkk. Gis nga ko léegi am nañ benn xaalis, am nañ drapeau, li ñu bëgg dem mooy làkk yi moom mënuñu ko def kon benn tax comme des civilisation yi yàgg foofa, waaye teewul drapeau am nañ benn drapeau, am nañ benn xaalis, am nañ benn hymne, donc am nañ benn tur muy Union européenne. Union européenne bu nag gannaaw ñoom te ñu ngi ko déparé Rome googu ci Italie, Rome gi lañ signé la convention de Rome, ci lañ créé marché commun européen, Union européenne pour le bois et le charbon. Le charbon foofu lañ ko créé woon Italie googu, nga xam ne boobu tàmbali bi Allemagne bi bokkoon daanaka mën ngaa wax ne ak France ak Italie daanaka rek ak Belgique, mu dem ba yaatal ko yaatal ko ba Mujj gi capitale bi ñu yóbbu ko Bruxelles, parlement bi ñu yóbbu ko Strasbourg en France, banque centrale bi ñu yóbbu ko Francfort en Allemagne. Donc def nañ ba seen institution unifié ko, def ko benn. Comme ñoom ci wàllu àdduna rek ñoo def loolu, ñi nga xam ñoo bokk lépp, war nañoo mën a weesu foofu te roy ci réew mi. Benn googu ñu def seen bopp benn, ñu roy ñun tam gën a benn la murit gi, gën a benn la murit gi, xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk lu ñuy wut. Kon daal def naa ne pour bañ a gën a guddal, damay daal tëj. Tëj gi mooy quatrième point bi may mujjee, moom itam dama koy def rek delloo ko ci sëriñ bi. Te it bu ñu fàtte ne bennoo gi ba tey pour bokk na ci moyens yi tax ñu war ci gën am yaakaar, yéene Sëriñ Tuubaa la woon. Sëriñ Tuubaa ñaan na ko. Sëriñ Tuubaa waxoon ne yaa yow Yàlla, na nga def murid yëpp ñu nekk benn tànk, nekk benn nos. Yaa rabbi ij'alil muridina ma'an fi hisnikal hasini wa shamlaj maa. Te Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla dina ko def. Kon dañuy ñaan rek ñun bennoo googa, benn la googee, ñu bokk ci ña koy réaliser. Mais gannaaw Sëriñ Tuubaa bëgg na ko, bu koy ñaan rek Yàlla dana ko def. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne lu ma bëgg ci Yàlla, Yàlla defal ma ko. Zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Lu ma soxla ci sama borom rek day wommatu ñëw ci man. Gannaaw te nit ki doo ñaan la soxla wut. Gannaaw mi ngi ñaan Yàlla def murid yëpp ñu nekk benn tànk, benn nosu, kon loolu dana am. Dañuy ñaan nag Yàlla boole ñu ci ña koy fekkee. Te dëkk bi ñuy waxal muy Italie gi ñuy waxal di message bi, à partir d'Italie ñu koy traversé, ñu koy bëgg a tasaare ci àdduna sépp, ñu bokk ci ña koy réaliser, incha Allah, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon moyens yi ñu tax ñu ko def ko doon mooy Alxuraan, sunna si Yonent bi, xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, yéene Sëriñ Tuubaa ak ñaan. Waaw, loolu lépp ay moyens la yoo xam ne suñu ko utiliser, benn kii dana jàpp ni loolu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Quatrième point bi mooy rek ñu tëj, ndax bëgg ñu gën a guddal, ndax jotaay bi yàgg na, xam naa ne te yëf yi xat na. Tëj bi itam dama koy delloo ci benn bayit rek boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax, mu lay tëjee incha Allah. Te xam nga da ko def ci formule ñaan. Te xam ngeen Sëriñ Tuubaa dafa xam boromam, gëm boromam, am boromam. Nu ñuy waxee ak moom, xam teggin ñuy waxee ak moom. Li ëpp ci munaajaatam ba xam ñaan la. Ñaan, te ñaan moom xam ngeen dafa garaaw, li muy wax dafa garaaw. Parce que dañuy wax ne addu'a muxul ibada, ñaan mooy cerveau de l'adoration de Dieu. Imam Shatibi wax ne moom addu'a huwa al ibada, maanaam ñaan mooy jaamu Yàlla far. Nga xam julli mi nga xam ne ponk la gën a rëy ci islam, dañuy wax ne julli li muy firi ci arab mooy addu'a, as-salaat maanaam al ibada. Kon jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy ñaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu ngeen si léegi ëpp ci mbindam yi li muy waxee borom da koy ñaan. Am fu mu ñaan nag Yàlla nag, ñaan goo xam ne day wane gëmum Yàlla, day wane ak wóoloom Yàlla, day wane ni yéenam ju rafet, day wane dégg mu dégg Alxuraan karim, dégg mu dégg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak yéene gu mu yéene bindeef yëpp jàmm. Bayt boobu ci bayt la ko tënk ne: yaa man mata taqul li amrin kun yakun, xaatib xadaa xaajati bi lafdi kun. Alxuraan dafa wax ne Yàlla innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla bu bëggee def dara da koy def rek, da koy wax ne kun, nekkal rek mu nekk. Sëñ Tuubaa wax na ko sax ci bayt ca xasida bu siiw ngeen ko waxee ne: rumna shukur alladi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadin wa maktun bil kaafi wan nuuni bi kun. Yàlla lu mu wax nekkal rek day nekk. Sëñ Tuubaa ci logique am nag, li may wax logique interne am, ba wax Sëñ Tuubaa day am logique ci biir. Gannaaw mu ne Yàlla yaa wax loolu nag, yaa wax ne loo wax nu nekkal na nekk, maa ngi lay ñaan nga wax sama fajug aajo wala sunu fajug aajo mu nekk. Kon sunu fajug aajo, Sëñ Tuubaa ngi ñaan mu nekk. Dañuy ñaan rek mu nekk te nekk te nekk lu ñu jig te ñu fekke ko tam gën ci noonu, te Sëñ Tuubaa du ñaan lu gënul. Kon ñaan bayti boobu bu ñaan rek la ñuy tëjee, ñaan Yàlla mu wax sunu fajug aajo mu nekk, ndax lu Yàlla nekkal rek dana nekk. Yaa man mata taqul li amrin kun yakun, xaatib qadaa xaajati bi lafdi kun. Kon gannaaw loo wax ne nekkal dana nekk, kon maa ngi lay ñaan nga wax suñu fajug aajo mu nekk. Kon suñu fajug aajo Yàlla nekk, suñu fajug aajo biir ak baatin, suñu fajug aajo zaahir ak baatin, suñu yitte yi bëgg yëpp, yal nañ ko Yàlla fajal tam fekk li gën ci ñun. Te Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp, yàggal fi, sàmm ci Sénégal, sàmm réew ñu wër. Te coopération bi ñu sëñ bi doxloo diggante Côte d'Ivoire gi ak Sénégal, ak diggante Sénégal ak Italie googu, dëkk yëpp rek fi taalibe yi nekkee, fi ñu di yëpp, Yàlla def fi jàmm, def fi mucc, def fi wér, def fi xéewal ci barke Borom Tuubaa. Te fekk li at yu bari, te ñaan nag beneen at ak jàmm, Yàlla mën ñoo may ñu mën a fekkee jotaay bi physiquement. Te moom ndigalu sëriñ bi moo tax, te ndigalu sëriñ bi mooy priorité ci lépp. Te ñi sëñ booleel dañuy def congrès chaque 5 at yu nekk. Yàlla dogal nag ren ji mu tombé ak seen congrès bi, muy fan yi ñëw, le 25, 6, 27, 28 ak 29. Loolu moo teew suñu teew physiquement, mais moralement ak sentimentalement ñu ngi teew ak yéen. Moo tax ñu waajal kàddu yu gàtt yi, di leen sant, di leen gërëm, te ñaan Yàlla def ñu fekk kàddu yu bari lool, Yàlla def ñu jàmm ak mucc ak xéewal ci barke Borom Tuubaa. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.